Titre waxtaan wi nag moo di dige def ko ci ngor la bokk. Loolu mooy titre waxtaan wi, dige def ko ci ngor la bokk. Loolu mooy titre thème bi, dige def ko ci ngor la bokk. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Asalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokk yi nga xam ne yéen a ngi ci Ahlul Bayti TV yëpp, ñu ngi leen di nuyu, di laaj seen jàmm ak seen jàmm yaram. Ñi nekk ci Xum TV ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di laaj seen jàmm ak seen jàmm yaram. Ñi nekk ci Uraasul Iraada yëpp ñoo ngi leen di nuyu, di laaj seen jàmm ak seen jàmm yaram. Bàyyiwuñu kenn, bàyyiwuñu ñenn. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Yéen ñëpp lañ ko boole. Suñu waxtaanu maw isab tey nag xanaa baamuwaat lay doon, waaye masoon nañu ko def. Xam nga l'islam dafa global. Ab jullit man nga koo jàpp ci lenn atte ko ca, fekk yaay qaadi, yaay attekat bi, waaye mënoo jort ci moom lu la wóorul nga mën ko cee atte, amul. Bala ma dugg ci samay wax di ci xóot, dafa am ay gone yu Mbàkke Mbàkke yu ma gis ñuy wax ne dañoo def benn daayira intellectuel yi sant Mbàkke. Apartheid tàmbali naa ñëw, maanaam faasarante ci biir xeet tàmbali naa ñëw. Boole leen ci ñi sant Bousso Jaxate ak Mbeng ak ñëpp rek, ku def intellectuel rek boole leen ko ci. Waaw, yéen a ngi dégg ñuy wax ne ñoom dañoo jàng fii ba jeexal daara ji, dem jàngi bitim réew. Kon fa ngeen jàngee ji woon ñoo leen raw. Bu ñu leen rawutoon du ngeen fa dem jàngee ji. Te man allamaka fa huwa cheikhuka. Kon ñun ngeen di suñuy sëriñ, waaye fa ngeen jàngee ji woon ñooñu ñoo di seeni sëriñ, ndax ñoo leen jàngal. Waaye ba ngeen demee jàngi ba ñëw nag, nun li lu soxla ci yéen mooy ngeen jàngal nu nag la ngeen jàngi woon. Ndegam yéen am ngeen moyen bu toll ni su ngeen jàngee ba mën a génn bitim réew am ku leen génne. Ñun ba ñu jàngee ba war a génn bitim réew, suñ bàyyi danoo mënut woon a génne, moo tax demuñu bitim réew. Waaye yéen ñi am moyen dem nag, su ngeen demee laxas jàngi ba ñëw, bu ngeen dikkee bu leen fi def daayira intellectuel, dugg ci ay politique, di lekk ay ger, te ay gone yi tuuti ngeen. Kooku ma gis muy wax mën naa kaa jur, kon gone yi tuuti lañu. Ngeen delloo seen xel ci xam ne da ngeen a jëggaani woon lu ngeen amut. Bu ngeen indee loola da ngeen koo war a séddale. La ngeen jàngi woon bitim réew, su ngeen ko mën na jàng Touba du ngeen fi génn. Loolu it wane na ne Touba du lépp a fi daje, te ku am lépp amut. Waaye nag gisaguma ko jógee Màkka jàng si fii, gisaguma ko jógee Iran jàng si fii, gisaguma ko jógee Syrie jàng si fii, gisaguma ko jógee Égypte jàng si fii. Ku fa jóge jàngale si fi rek laay gis, mbaa ku fi jógee dem jàngee ji foofa. Kon mbir mi nañu settantal bu baax. Bu ngeen demee jàngi ba ñëw, man li ma soxla ci yéen mooy bu dee am ngeen diplôme yu mat yi ko mate, daal leen di jaawale ci université ba la ngeen jotee la duy ngeen yullil ñu ko, ndax mbuusi neen ngeen yóbbu woon duy ba feesal. Bu ngeen dikkee séddale leen seen xam-xam, moo gën ngeen dikk di kootoo di dajaloo naan dañuy def jeune marabout Mbàkke Mbàkke intellectuel dugg na fi génn na fi. Yooyu seen maam Sëñ Tuubaa taxut ko woon a jóg. Sëñ Tuubaa bi muy toll ni ki ma gis keroog muy wax ci Zaire, booba daa teg islam ci ginnaawam, làq ko jàkkaarloog Iblis ak noonam, ne day aar l'islam. Bu ngeen demee jàngi ba ñëw, aar leen diine. Su ngeen ko defut nag, ña jàngi ba dikk gembuy aar diine danañ jël seen mbooloo ci mu neex leen mu naqari leen, ndax ñi leen xas a gëm ñoo leen di gëm, waaye ñuy juddu dootuñu leen gëm. Xëy na nag lii may wax, ku xamul ilmul ijtimaa yi doo ko xam. Waaye dañoo wax ne ab dëkk bu màggat ña di dee, gone ya di toxu, léegi dëkk ba tas.
Te fi ñu toll ci këri diine yi, màggat ñaa ngi dee, gone yaa ngi toxu, waaye gëmu leen ko. Su ngeen demee ba ca kanam boobu ngeen koy door a gëm. Jamono ju nekk ak la mu laaj, jox leen ko ko. Jàngi ngeen ba ñëw, nee ngeen jàngal leen nu la ngeen jàngi woon. Nun ñi jàngi wutoon, ku tukki ba ñëw da ngay indi sëri ca kët, waaye doo dikk ne miix ak moom. Jàngi ba ñëw ak say diplôme naan dañuy dajaloo def ay jeune maraboutique intellectuel Mbàkke Mbàkke, di défendre ma Samba, di xeex ma dem ba dugg ci politique bi. Te yéen ba ngeen di jàngi loolu taxu leen a jóg. Mel ni yéen jiite réew mi daf leen a jomb, wala da ngeen a amul xam-xam bu ngeen ko war a jiitee, wala nit ak diine daa sañ te ilif dara. Yeewu leen bu dee da ngeen di nelaw. Suñu sa Mbàkke léegi xool, xam naa ne fi mu joxoñ ko fi jaar daa am li nga bëgg te nga sàmm sa dignité. Ku yaakaar ne nag subordonné wu ak dajaloo mbooloo ka ute luñ la jox, ki lay kii tibb di la may, te lim lay may yéene ko bokk, te lam desee ëpp, soo ñàkkul fayda da nga ko wax nañ ko séddoo, te séddoo mënoo koo def ak koo xam ne bu séddale doo ko fekkee. Yal na Yàlla teelu ci tenlu ko sellal. Loolu rek laa ne woon jeune Mbàkke Mbàkke yooyu dinaa leen ko yebee. Da ngeen a jàngi woon ngeen wax ba ñibbisi. Léegi nag nun dañoo bëgg a jàng, jàngal leen nu. Da ngeen a war a fay nag bor bi, ndax fa ngeen dem ñu xamal leen lu ngeen xamut woon, dañ leen koo xamal pour bu ngeen ñëwee xamal ko ñu fi des te xamaguñu. Waaye ñëw di ko caakaayoo naan jàngi nañ ba ñëw, dañuy def ay groupement jeune maraboutique, dañuy nangam nangam. Loolu taxut ñun, loolu moom du suñu yitte. Lii suñu yitte mooy jàngi ngeen ba ñëw, jàngale leen. Su ngeen mënta jàngale ci biir nit ñi, dagg leen ay tool ca àll ba, ñu jox leen suñuy doom, ngeen toog fa jàngal leen ñii bay ngeen di dundee ne seen maam yi doon def. Te ngeen moytandiku nguur gi ak lu aju ci nguur gi. Sëriñ bu ci moytuwul nguur gi ak lu aju ci nguur gi, da nga jaay sa diine te doo ko yëg. Léegi nag, inna Allaha ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha wa ida hakamtum bayna annaasi an tahkumu bil adli inna Allaha ni'ma ya'isukum bi inna Allaha kana sami'an basira. Yàlla dafa wax ne man de li ma leen di digal mooy ngeen di delloo kóllëre ca ña leen ko joxoon. Te bu ñu leen jiitalee ngeen di atte, na ngeen di atte cig maandu te. Waaye nga dajeeg say moroomi gor ak say nawle, ñu yëkkati kóllëre jox la, ne la kóllëre gii waxtu sàngam lañ koy soxla, ndax bu boobaa dig na ko jox, nga ne waaw. Nga dem ba waxtu way jegeñ nga naan man daal xaw ma dinaa leen ko joxam, xaw ma sax duma leen ko jox. Xam nga Yàlla bëggul naa fekk sa intérêt lu mu teew teew teew, waxal dëgg gi. Wax dëgg du teree dee, ñàkk a wax dëgg du teree dee. Wax dëgg du wàññi wërsëg, du gàttal aw fan. As gor boo dajeeg sa moroomi gor, ngeen séq loo xam ne yéen ñëpp a ci yem, ku ne sañ na koo am, ñu boole ko jox la, ne la buñ la ko joxee ba waxtu sàngam dag ñu koy delloo. Bu waxtu wa jotee da ngay delloo lañ la joxoon ca ña la ko joxoon, boole ko ne leen jaageen jëf. Soo leen bëggee jaay doole nag, ku nangu jaam nga, ku nangu rek jaam nga. Ñun waxuñu ay jaamu bàmmeel ak ay jaamu sëriñ ak ay bañ a dem tool ak tappale yooyu gaa yi wax yëpp, ñun waxuñu ko. Ñun li ñuy wax mooy ñu yëkkati suñu kaddu jox ko suñu moroomam gor, ne ko waxtu sàngam lañ ko soxla, waxtu wa jot mu bañ ñu koo jox, bëgg noo jaay doole, ku nangu rek jaam nga, te ñu nekk ci pour kenn duñu moom. Loolu la. Bu leen neexee nag ngeen wandal ko naan Cheikh Gueye day jàppale diw ak Cheikh Gueye day contre diw ak nangam nangam, waaye tappale mun te wees nga gis jant bi mu ne dang nga bàyyi ko fi wax la neen. Xam ngeen ne ku sa maam dee ñu suuli ko, boo yaakaar ñu jaamu ko, lu tax ñu jaamu sa maam te sa maam dee na bu yàgg? Loolu mun ta nekk. Ñun pas dépassé nañ fi ñu jaamoo ay doomu aadama. Waaw, bu ñu amee suñ doole ji di ko defal ab sëriñ, dañ ko koy defal ngir da koo mënut, te lam ñuy diggit amu ko, ci Yàlla dong la ko yaakaar. Sëriñ bi liñ koy defal mënu ko, te lim lay diggit amu ko. Ah, xaw ma fan de, waaye yow na su muri de loo fi waaye loo fi defal waaye mu ne la ay jëf maa nangu, waaye Yàlla fay ak sëñ Bamba, waaye day tegaat sa responsabilité. Kon nañu leen xalaat te dellu ci alxuraanul karim te bàyyi tappale. Nañ bàyyi tappale, tappale ba Yàlla bëggu ko. Ku ci bëgg tedd demal liggéey, ab ger lekk ko amul njëriñ.
Lu ñëpp bokk ñu dajale ko, ñu dajale ko jox la nga topp ci ginnaaw buur di tàccu, amul maanaa. Yalwaan dunde sax ko gën. Yàlla nee na inna laa ya'murukum an tu'addul amaanaati ila ahliha. Ba fi Ablaye Wade di nekk dañ ko dénkoon suñu kàddu, mu dem ba jamono jot waxtu wañ ko ko dénkoon jot, ñu bëgg ko ko jox, mu ne sama doom laa koy jox. Ñu ne ko hey, inna laa ya'murukum an tu'addul amaanaati ila ahliha. Boo gisee gaa yi nangu wuñu ci alxuraan dara, bëgg ñëw dégg ci lislaam dara, xam nañ ne nitu diine du dof, te moom dafa am idéologie yi mu gëm, te bu ci jaaree mënoo koo nax. Loolu rek la. Ba Ablaye Wade taxaw ne maa yéen a ma ko joxoon, ma waroon leen koo delloo. Ñu ne waaw, mu ne sama doom laa koy jox, sama doom fi ëpp xam-xam, moo fi nii, moo fi nii. Ñu ne ko kon baax na. Ginnaaw noonu la yëkkati woon ba ca ko ñëpp seen la nga ne da ngay kon lambiitu ci suñuy ndong di bajantu, dinañ la njuy nga daanu fële. Macky Sall li jóg, keneen jóg, li mu def du yoon, noo ko ko joxoon, noo ko moom, su waxtu wu jotee nañu ko delloo, nangam nangam. Macky bi nga koy wax fii ñu koy dégg, sa bande yaa ngi ci biir rajo bi fépp la ne. Sang lu mën a jot, sang lu mën a jot, lu te lu ne fang kenn du ko jeex. Bi ngay wax fii naan Ablaye Wade amul droit am ñaari mandat di ca teg beneen, ñoo ngi koy dégg. Loolu bëgg a may droit ñaari mandat nga teg ci beneen. Ñi lay jay naa la war ngaa mën a toogaat, ñooñu dañoo lekk alali buur te bañ ko leen teg ci yoon. Waaye boo wàccee sa baat ni photo kenn topp la dara, waaye képp ku la wër di tibb alali réew mi di ko lekk, mu wér ko ne Macky mii bu nee diis concoom lii mu teg ci kii te ñu daaj ma ci kaso bi, kooku moom lu mu am ci àddina nga faloo ko ko gënal. Yéenewu la pal gi de, rawale li mu jot a sàcc ak lu mu ca yokk lay wut. Yeewu leen, bu leen dof. Inna laa ya'murukum an tu'addul amaanaati ila ahliha. Macky Sall, xam nga lu la Yàlla sant, bu waa Sénégal dajaloo yëkkati ab ndénkaane jox la ko, diggeeg yow waxtu woo xam ne bu jotee nga delloo leen ko, delloo leen ko ginnaaw yaa ko dige woon. Leneen lu la waaye wax lu dul lii am naa féq la, te xam nga ne naa féq la. Ñi fi jima ñoŋ ñoŋal ñëpp naa la mën ngaa toogaat, ay naa féq lañ. Boo waxee nag ñu saaga ma ndey, waaye yow xam nga ni boo tàngalee sa ataaya lekk say ginaar jaaxaan ci pale bi, sama tante toog ci sa wet di xiim di la jox, nga dégg gaa yi di wax, képp ku ne sañ ngaa yéegaat rek, yow xamal nga sa bopp ci sa conscience ne kii ab naafiq la, ndax waxuma la ne woon su ma yéegee ñaari yoon damay ñetteel. Xam nga nag waxal nit koo xam ne bu dee gor li nga koy waxal xam na ne yow góore woo moo tax nga di ko wax, amul njëriñ. Man Macky du ma mas a jàkkaarloog yow ne la sañ ngaa toogaat, ndax kon dootoo ma nawloo, kon am naa féq nga may teg wala nga teg ma ab buqat, te ñaar yooyu du ma ci nekk leen. Yaa waxoon ne boo toogee ñaar yoon da ngay wàcc, dañ la koy wax de. Kase bi nag yaatu na, del togg nag ceebu ginaar, ndax mbaxal yi ngay jox nit ñi sonn nañ ci. Boo tëjatee nit ñi ci kaso yi dee leen toggal ceeb bu neex ñuy lekk ba suur, nga ba leen di nga bàyyee paquetage bi, nit ñi ngi bëgg a dee. Wutul néeg yu yaatu te baax comme ça nawlay tubaab yi, kenn ku nekk néegam nga tegal ko fa télévision, nga tegal ko fa journal bi su mu nekk nga indil ko ko, lu mu commandé nga jox ko mu lekk, doo ko jox ñuy rëy tey jox ko ko suba, da lu tilim yóbbul nga ko yóbbu ko dootoo ko delloosi, nga jox ko lu bees. Ndax galère yi ñuy tëj ci kaso yi ci àddina bi te ñi di nit ñëpp noonu lañ leen yoree. Boo nu tëjee ci sa kaso bi bul ñu jàppe comme ay mbaam. Yaa ngi dégg? Ginnaaw tëj rek nga man tëjal ñëpp, waaye ñetteeli toog bi moom Macky maa àndoon ak yow ca wate bu njëkk ba sànni la sama kat, maa ànd ak yow deuxième wate, mais troisième wate bi du yoon, yaa nu ne woon du yoon, yaa nu ne woon du yoon, yaa ko waxoon, lu tax nga wax ko ñu dégg ko. Ñun jàppale ñu Ousmane Sonko, jàppale ñu keneen. Xam nga lu ñuy bëgg, sa ngor lañ bëgg a sàmm ak sa ginnaaw mu rafet. Ñu ne Macky Sall kat ku am kàddoom la, ndax lam nu waxoon def na ko, waaye soo nu waxee defuloo ko, wëlbati ko def leneen ba noppi di utal keneen sikk mbaa ñeneen di utal keneen sikk, bëgg laa jagal yaa kookaa yem kepp. Ki dugg ci néeg bi war Yàlla ak ki ne dàng ci bitti ñëpp di ko dégg mu war Yàlla, ñoom ñëpp a yem. Ki diggeeg Yàlla ne du ma def nangam dem na butu def ko, ak ki diggeeg Yàlla ak mbooloo mi ne nangam laay def mu jot defuloo ko, waaye maa ko diggoon defuma ko, benn dong la. Waaw, ki diggee ne Yàlla lii da nga koy tere du ma ko def, bu ko defee dafa triande. Waaye ki diggee Yàlla ak nit ñi ne lii laay def bu jotee ma yemale ko fii, soo eggee te yemalewu ko fa, yow tamit da ngaa diggee war ko. Dañu waxante dëgg bi, c'est pas l'appel. Yaay buur nag, Yow la Yàlla jox, ñun la jox, yow lañ joxoon suñu doole. Ñun ñoo la joxoon suñu doole, ñoo la jox kase yi, ñoo la jox karawaas yi, ñoo la jox soldaar yi, ñoo la jox gendarmerie yi, ñoo la jox douane yi. Ñuy suñuy doom. Bu la neexee nga yebal suñuy doom yi ñu jàpp ñu tëj mbaa ñu rey ñu dugal na ci kase bi. Waaye kuy rey sa population yi gis kuy sauver population. Waaye Macky Sall, inna Allaha yamurukum an tu'addul amanati ila ahliha. Macky, Yàlla nee na ab jullit bu ay mbokk jullitam daja yëkkati dara jox ko ko ci kóllëre, bu waxtu wa jotee na leen ko delloo. Ku waxut lii ab naafeq nga, ak noo mën a sant ak foo mën a dëkk. Isa akamtum bayna naasi an tahkumu bil adli, bu atte jotee yemaleel nit ñi. Waaye kii nga dëgg sa conco ne dañ ko waroon a tëj, waaye maatee ñu tëj ko. Kii nga teggi demal leen ko yóbbu tëj ko. Est-ce que bañ lay fal looloo taxoon ñu fal la? Dañ laa faloon pour ngay ségrégation di am ñu war a dem kaso ba ak ñu warut a dem kaso ba. Loolu ba nga ko waxee yàgg na, waaye man li may ànd ànd ak yow ca jooje jamono, ndax fi mu nekk nii moom sama ànd ak yow li ci des motatul at. Dinaa man nag dinaa sàmm nag sama ngor di la wax monsieur le président de la république, di la respecté ba heure ba jot. Su heure ba jotee nag te yow respecté wu ma, nga jàkkaarloog man ne ma Cheikh maa la triandé, lii ma waxoon lay def, lu ma ko def. Su boobaa nga def li nga gëm, ma def li ma xam. Waaye falu faluwaat moom, dellu faluwaataat te digga woon ak ñun ne ñaari yoon ngay falu, kooku moom ku ci ànd ak yow du gor. Ku ko bëgg saxal am naa feq la. Waxuma ci laïcité nag, man ci diine laay wax ndax loolu laa jàng. Dige bor la, wax def. Macky, inna Allaha ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha. Yow ci nga bokk, am da ngaa ne bokkuloo ci. Yàlla daf ñoo digal bu ñu diggee teeg suñu mbokki nit ba waxtu wa jot, kóllëre gañ digge woon ak ñoom nañ ca jaar def ko. Ñoo moomoon suñu réew te ci nga bokk. Nga yor sa wàll, ñu yor suñu wàll. Ñu ne la léegi dañuy boole suñu wàll ak sa wàll boole jox la, nga ne waaw. Ñu ne la buñ la ko joxee lii ak lii nga ci defal, nga ne waaw. Soo waxtu sàngamee dag ñu ko delloo, nga ne waaw. Bu waxtu wa jotee ñu xam ndax da nga dugg ci kamp gab laa duggoon wala doo ci dugg. Xam nga yàgg naa léebu di wax naan gàdd ak golo ku ciy ut ba gu bët ya xóotul taat ya daarul doo da nga tuye golo yi àddina bi yëpp ba mu jeex. Maa ngi ko doon waxee yàgg na, ay 2007, ay 2007 laa ko doon wax. Waaw, ay 2007, waaw 2007 laa ko doon wax ba ñu door a ubbi mbooloo mi. Boobu laa daan wax naan gàdd ak golo boo ko dee trier, bu dee ne gu bët ya xóot taat ya daar nga génn sànni doo am golo gu baax. Léegi ngeen xam gàdd gi ma leen di wax. Ku ci bëgg a falu rek xamoo yoon, boo faloo jalgati ko jusqu'à quand? Loolu mënut a nekk. C'est bon nag gars yi nag sax ngeen politique, man politique ma, man li ma gëm mooy inna Allaha ya'murukum an ta'uddul amanati ila ahliha. Macky Sall génnoo ci, Ousmane Sonko génn ci, Ma Samba génn ci, Ma Demba génn ci. Yàllaay borom jaam ñi te moo ñu ilif, ndegam gëm ngeen ko. Yàlla mënu bokk ilif dafa wax ne li ma leen digal mooy bu ñu leen yëkkatee kóllëre jox leen ko ba waxtu wa jot delloo leen ko ña ko moom. Iza akamtum bayna naasi nag an tahkumu bil adli, ndax kat inna la ni'ma ya'isukum bi. Te nag na leen wóor ne inna laa kaana samian ci li ngeen di wax, basiran ci li ngeen di def. Yàlla lu baax dong lay digle, te Yàlla suñu boroom li ngeen di wax mu ngi koy dégg, li ngeen di def mu ngi koy gis. Kon yaa ayyuha allazina amanu atiu llaha wa atiu rasula wa ulil amri minkum. Yàlla nee na yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla, topp leen Yàlla, ngeen topp yonent bi, ngeen topp boroom ndigal yi ci yéen. Waaye bu ñépp àndee ne yow la jiital la, ne la yaay suñu njiit fii ba 10 at, yaay suñu njiit, fekk 10 at yi matul ci ulil amri nga. Bu 10 at ya matee nga ne du li ngeen ma joxoon du ma leen ko delloo, nekkatoo ulul amri. Dafa mel ni ku ci sa baay jàng am xam-xam, samp daara amee dongo, nga jàng ñëw rek da ngay defe ne dong yaa dégg Alxuraan.
Alxuraan du wàcc ci seen kër bàyyi yéen sëriñ si, laa bëgg ngeen xam ko. Alxuraan da ngeen koy jàngaani comme ñun niñ ko jàngee. Wàccu ci seen làkku ndey ak baay, du seen làkku maam, da ngeen koy jàng ñu di ko jànge doom. Kon nag soccet munta riir morom ja ci mbooy. A ngi dégg ulil amri minkum jooju nga xam ne dégg naa sama benn sëriñ di ko laye bu ñu waxee rek atiiu llaaha wa atiiu rasula wa ulil amri minkum. Tey dinaa leen wax kan mooy ulul amri. Bu ci Macky Sall bokkee dinañ ko xam, bu ci Ousmane Sonko bokkee dinañ ko xam, bu fekkee ne ulul amri nag ñoom Sëriñ Muntaxa la dinañ ko xam. Ndax ulul amri bi Yàlla wax ci alxuraan dafa am lu mu teg ne ulul amri kii la. Tey examen la ñuy def, nilaar yëpp tey dañuy redoubler. Léegi ñu xam kan mooy ulul amri ak kan moo nekkul ulul amri. Ndax fa in tanaasatum fi shay'in farudduhu ila llahi wa rasuli. Waaw, ku dikk ne la li ma sama mbir mii Yàlla bokku ci, yonent bi bokku ci, nga xam ne boo juyoog moom doo xam fooy dellu, noo koy defee ulul amri? Xanaa yéen seen bopp yi amul ndox. Ñi ngeen jiital di bëgg leen a tudde ulul amri, su ngeen demee ba xëccoo dikk sa diggante ak ñoom, duñ nangoo dellu ci alxuraan. Ate nañ dellu ci alxuraan. Du Yàlla nee na boo diggee ak say nawle bu waxtoo jotee na nga ko def. Boo leen ci gaa yi ku ma soon a digg ne su ma toogee ñaari yoon wàcc, boo gee woo ko ci, woo ko ci inna laa, woo ko ci loolu, woo ko ci inna laa ya'murukum an tu'addul amanaati ila ahliha. Bu la nee gëmuma alxuraan, noo ko mën a defee ulul amri te nanguwuloo sukkandiku ci alxuraan? Yàlla ba muy wax waxut ak ñu ko weddi, ñu ko gëm lay wax. Lu waaye Yàlla tëral ñu ko gëm a tax mu tëral ko, ku ko weddi bokkoo ci. Bàyyi leen seen caaxaan yi, ku ci bëgg a dund demal nga liggéey yi. Bàyyi leen di daw ci seen barke maam ak seen darajay maam yi di teg ay raas nit ñi. Ku ci mën a jàng jàngal, ku ci mën a jàngale jàngaleel, ku ci mën a dem tool demal tool. Tugg tey toggulu day jeex. Bu yeboo ngeen dégg ko léegi nag, ndax ña ko doon def bu njëkk dañoo takkoon seen ndigg, duñu lekk, duñu naan, duñu nelaw, luñ am def ko ci yoonu Yàlla, loo leen jox ñu def ko ci yoonu Yàlla. Li ëpp ci yéen léegi li ngeen am ci seen bopp ngeen koy def. Fa in tanaasatum fi shay'in nag kon farudduhu ilallahi wa rasuli. Su fekkee ni yaa ngi topp ulul amri, ulul amri lay doon koo xam ne su xëccoo amee mu dellu ci alquran. Waaye ulul amri su fekkente ni su juyoo amee mu ne la gëwuma alquran delluwuma ca, yow soo ko bëggee boole ci ulul amri, yow ci nafiqi laa lay boole man. Ulul amri day nangu bu juyoo amee ñu dellu alquran àtte ñu. Salika ahsanu nag, salika xayrun nag wa ahsanu ta'wilan. Fu ngeen dellu nag fu dul ci alxuraan, alxuraan a gën a dellu. Waaye ku ci bëgg a wor, maa nga bëgg a wor sab dige, doo nangoo dellu ci alxuraan, doo nangoo dellu ci alxuraan de. Te nag yenent bi ñëw fi pour ñu di ko fi bàyyi di toppi keneen. Tëb naa nag ci aaye lu bari, nekkuma ci téere bi, ci li ma soxla laa nekk. Tëb naa ci aaye lu bari mais génnuma saar wa. Yonent bi ñëwu fi pour ñu di ko fi bàyyi di toppi keneen. Wa ma arsalna min rasulin illa li yutaa bi isnillah. Ndegam yonent yi Yàlla yónni daf leen a yónni pour ñu topp ko, waaye buñ leen di topp dañ leen di topp ci ndigalal Yàlla. Nooy toppe nit ci lu ñàkk a nekk ndigalal Yàlla? Dige war ko nga ànd ci naan dugg na feek, génn na feek, diw def na lii, diw def na la, diw matut ilimaan ak diw buñ doon tànn ilimaan duñ ko tànn. Yow nga dem ba am doctorat di wax naan diw buñ doon tànn ilimaan duñ ko tànn. Est-ce que bu ñuy tànn ilimaan dañ koy tànn ci yoonu laïcité? Est-ce que bu ñuy tànn ilimaan dañ koy tànn ci ay groupe, ay politiciens? Allah akbar, bu rombee jàkka foo koy bu baaxul. Ab leader politique kenn du wax tànn ilimaan di ko ca boole, su fekkee jàng nga laa wax. Wa ma arsalna min rasulin illa li yutaa bi isnillah walaw annahum id zalamu anfusahum jaa'uka fastaghfarullaha wastaghfara lahum rasul, nee na la wajadullaha tawwaban rahiman. Kon dellu ci nit ku baax di fa jéggaloo ko ñaan Yàlla, ni ko Sëñ Xaadim bu sa waxee noonu la demee ci alxuraan, ndax wax moom day leer. Dellu ci nit ku baax, jéglu fa Yàlla ginnaaw ba nga tooñee, Mu jéggalul la, maa nga jéggaloo fa moom, Yàlla jéggal la, loolu moom mën naa nekk. Mën na maa jóge fii dem ba ca xabru maam Sëñ Bamba ba ca Tuubaa, ma ziyaar ko, ñaanal ko ba noppi, ñaan fa Yàlla ak njéggal, loolu dara nekku ci. Bu ko ab yanke bëggee weddi, aaya baa ngi noonu. Walaw annahum iz zalamu anfusahum jaa'uuka hayyan wa mayitan la. Te jaa'uuka kaaf damirun yarji'u ila Muhammad, te ma nga Madina. Kon laa tushaddu rihaal, nu muy nooy wax ne dee su ko def jëm ci bàmmeel. Te jaa'uuka moom jaa'uuka la, waxul jaa'u ilal masjid de, jaa'uuka anta, jaa'uuka yaa Muhammad yow, loolu la. Ginnaaw jaa'uuka la nag, jóge fii dem fi ku baax mu ñaanal la, maa nga ñaan fa Yàlla, loolu Alxuraan d'accord na ci. Waaye nag liberté wóor mooy ab yonent moom yónni wuñ ko lu dul daf koy topp. Te laa taa'ata li maxluuqin fi ma'siyatil xaaliqi, te ku dul ab yonent doo maasuum. Kon nag bu Yàlla waxee dañuy def te duñu settantal, bu yonent bi waxee dañuy def duñu settantal. Yéen sëriñ si nag bu ngeen nu waxee dañuy seet, dañuy seet kat, dañuy seet, dañuy seet de. Loolu moom fii nu tàmbali jëm ci kanam, seet rek, kenn mënu ci dara. Ndax bu ñu defee lu ngeen ñu ne nii la ñu dugg ci, danañ dugg ba dugg ci kàmb ko ñu dul mën a génne suñu bopp. Bu Yàlla waxee daal daanu ko def, bu yonent waxee daanu ko def, Sëñ Bamba lu mu bind ci téere yi daanu ko def. Boo génnee nag Sëñ Bamba nee ak koo doon loo wax dañ koy seet, lu koy seet de. Loolu moom na leen leer. Falaa wa rabbika laa yuminuun hatta yuhakkimuuka fii ma shajara baynahum. Coow a ngi ci réew mi. Nan dellu ci Alxuraan, nan dellu ci inna laa ya'murukum an tu'addul amaanaati ila ahliha. Kon kay sànni xeer du am, taal ponu du am. Waaye bëgg ànd ak nit ki ngay raay ginnaaw wër-wëraan. Alxuraan rusul kenn, Alxuraan ragalul kenn, ndax kii bind ñëpp ko wàccee. Moo tax bu nit di wax Alxuraan dañ naan kii dafa xamadi, kii amul sutura, kii nangam nangam. Te Yàlla dong nag ngeen di ko ngeen li ngeen di wax ca ngeen ko jëmee. Ndax du ma yokk baat, du ma wàññi baat, Yàlla du wax dong laay wax, du ma wax leneen. Kon nag ku dégg wax Yàlla ne wax ji daa ñàkki teggin, kon ñàkki teggin gi da nga koy adressé keneen, waaye bu ko adressé ki la ko nettali. Mais moom wa ma arsalna min rasulin illa li yutaa bi isnillah. Képp ku Yàlla mos a yónni, daf laa yónni pour ñu topp la, waaye buñ lay topp nag dañ lay topp ci ndigalal Yàlla. Kon nun ku ñuy topp dañ lay topp ci ndigalal Yàlla. Kon lépp loo ñuy digal dañ koy seet, dañ koy seet de, dañ koy seet. Bu dëppoog ndigalal Yàlla ñu def ko, bu dëppoo wut ak ndigalal Yàlla duñ ko def. Loolu dafa war a leer. Léegi nag maa ngi ñëw ak yéen ci kan mooy ulul amri. Kan mooy ulul amri? Ndax aaya boobu dañ koo jànga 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 jàng ci sunu nopp yi ba sunu nopp yi dafa boy ci ulul amri minkum. Waliyul amri day wax ne afa gayra llahi abtaghi hakaman wa huwa alladi ansala ilaykum alkitaba mufassalan. Loolu mooy première tomb ci constitution bi ñuy tëralal waliyul amri ki ñu war a topp. Xam naa yéen nag sama sëriñ yëpp dégg nag, ñoom Mamadou Lamine nag na ñëpp dégg nag li may wax nii, ndax lu ma ñor la, ndax man aw may diplôme, Alxuraan dong laa xam. Waliyul amri mooy ki nga xam ne buñ ko jiitalee day wax ne afa gayra Allahi abghi hakaman wa huwa alladi ansala ilaykumul kitaaba mufassalan. Ndax damay seeti ay laïcité kii kenn xamut ne dama leen ci atte ginnaaw bi ngeen ma jiitalee may seen kilifa, te Yàlla wàccel na leen téere bu ñu ràññale bu leer naññe boo xam ne lu ngeen bëgg ma nga ca. Loolu mooy première tomb ci jikko ji ulul amri, waliyul amri war a yore. Waliyul amri day gëm wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun. Su ko gëmul yow mu koy topp nga gëm walan yaj'alallahu lil kafirina alal muminina sabilan. Alxuraan rek laa leen di wax incha allah. Xam naa ne ñëpp nag ñoo nar a xam li may wax, waaye borom docteur yi ñoom dinañ xam li may wax. Wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun.
Walan yaj'ala allahu lil kafirina ala al muminina sabilan qul ya ayyuha al kafirun la a'budu ma ta'budun wala antum abiduna ma a'budu wala ana abidu ma abadtum wala antum abiduna ma a'budu lakum dinukum waliya diina. Njorowal jàmm ku nekk na wéy. Borom doctorat yéen laay waxal de, ndax li may wax nii li may wax tey mënuma kaa firi yëpp ba mu jeex. Waliyul amri day gëm ne man lam yahkum bima anzala allahu fa ulaika humu zalimun. Soo ko gëmee ba noppi nag nga gëm ne inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika te inna shirka la zulmun azim. Waliyul amri day gëm ne man lam yahkum bima anzala fa ulaika humul fasiqun. Fusuux nag tàyyi naa ko fee wax, ku ngeen fi rafetal ak deram daal da ngeen rafet njort ci moom, du Cheikh Gueye du keneen. Waliyul amri ginnaaw ba muy taxawee l'islam di atte nit ñi ci li Yàlla atte, ne leen man du ma leen seetali leneen lu ma leen di atte lu dul alxuraan. Cheikh Gueye su ngeen ko jiitaloon mu dem France bind ab constitution indi ko ne leen Yàlla nekku ci, yonent bi nekku ci, sama yoon ci diine. Bu ngeen ma tuddee waliyul amri ay naafeq ngeen, ay naafeq ngeen di doon. Na ngeen may tuddee waliyul amri? Te waliyul amri day wax afa xayrallaahi abxi akaman wa huwa allazi ansala ilaykumul kitaaba mufassalan. Ma bàyyi fi alxuraan seeti leneen, ngeen bëgg ma tuddee waliyul amri. Loolu ak naafeq mënu koo weesu. Mbaa dëgg masala, mbaa boog defe ne xam nga te xamuloo. Waliyul amri day ut environnement bu baax bu ko wër, waaye jël nit ñoo xam ne dara intéressé wu leen ci sa pal lu dul seen intérêt bopp kese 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 moo leen intéressé. Te buñ mënoon a fexe ba wàccee la toog sa bank di dogal danañ ko def, gën laa noonoo ku dul ku lay noonoo ñu gën la koo noonoo ba noppi war la ne say sopp lañu. Waliyul amri day xàmmee ñooñu. Laa tattaxisu bitaanatan min dunikum laa yalunakum xabaalan waddu ma anittum. Kon waliyul amri kilifa ci diine, ci islam lay atte, tudd waliyul amri. Kilifa ci diine su attee diine ba noppi day wut environnement bu baax bu ko wër. Waaye ñoo xam ne seen biir yi du suur mukk, koo ca gis bu jógee jañal biir, boo ko joxee milliard mën a yokkal 20 milliards yokkal, 1000 milliards yokkal, 2000 milliards yokkal, jusqu'à quand? Réew mi da di tong-tong ba ngeen bëgg ko séddoo. Du seen alal yi bàyyi laa wax, ñun ñëpp ko bokk. Na leer li ngeen di jax-jaxee ka kaste kaste ñii di wël ba di yalwaani. Léegi dem nañ ba egg ci da ngay toog ba yàgg nga xool sa portable ñu sànni ci 100 000 francs. Ki la sànni 100 000 francs ñaata la denc? Nga yaakaar ne mën ngaa jënd nit ñi ci loolu. Toog ba yàgg nga xool sa portable ñu sànni la 80 000 francs. Ki jékki-jékki sànni la 80 000 francs ñaata la denc? Est-ce que ba mu faloogul daana la sànni 10 francs? Mun na sànni sax 50 francs, mun la sànni 10 francs. Kon bu demee ba yëkkay weer wi dee mu sànni la 80 000, 50 000, war ngaa xam ne fa mu koy tibbe du jeex, waaye lu tuuti la la jox. Yeewu leen, bu dee yeewu leen. Waliyul amri ci boppam da ko war mu aar ñi mu jiite ci lépp loo xam ne lii wàññeenu àddina la, wala mu wàññeenu àllaaxira, wala mu yàq ay jikko. Yaa ayyuha annabiyu jaahidil kuffaara wal munafiqin waxlus alayhim. Il faut waliyul amri taxaw ci jaar ci dëgg, bàyyi neen, ràññee ku gëm ak ku weddi, ràññee ab naafiq ak kuy ut lu mu am. Képp koo gis nag muy tàcc buur, daa bëgg bu noppee buur teg ca dara. Waliyul amri dañ ko jox ndigal muy réunion ak ñamu jiite bala moo def. Yàlla dane wa shawir um fil amri wa amru um shura bayna um. Waaye ku ci bëgg a falu di nga nangoo diisoo de, waaye ku ci falu ba noppi doo diisoo. Déedéet, ay yet ngay jël jox ko say ponkal, tëj ci leen li ma bëgg ñu def ko nañ ko def. Kon inna laa ya'murukum An tu'addul amanati ila ahliha wa isa hakamtum bayna annaasi an tahkumu bil adli. Waliyul amri budul def al hukmu bil adli nekkatul waliyul amri. Waliyul amri suñu yëkkatee dara dénk ko ko, waxtu jot ñu war koo jël, mu ne joxeetuma ko, nekkatul waliyul amri. Te ba muy nekk waliyul amri itam, bu déglewul ndigalal Yàlla, terewul ay tereem, du waliyul amri. Wali yu joxe xaalis, wali yu am lii nag mën naa nekk. Waaw, waliyul amri ak wali yu am lii du ñu benn. Wali yu am lii moom day dagg ab sec jox la, nga tiire banque mu dib saak ba mu fees, nga ne kii mooy wali yu am lii. Wali yu am lii la. Wali yu am lii ak wali yu amri du ñu benn. Wali yu am lii day tibb di la jox, nga ne xiim, muqalte ne mut, nga ne nee naa mut. Waaye waliyul amri déedéet. Amri ak am lii duñu benn de. Gars yi dañ leen a jënd rek, nañ waxante dëgg gi. Sénégalais la Yàlla xam doy na. Yàlla teg ñu ci jub, teg ñu ci sekk, teg ñu ci sellal. Waliyul amri day jéggale, waliyul amri day digle mbaax, waliyul amri day tere mbon. Waaye al waliyul amri itam day moytandiku ñi nga xam ne ay bànneex dong lañ ko toppee. Xusil afwa wa'mur bil urfi waarid anil jaahilin. Xam nga leen mooy xusil afwa? Xusil afwa mooy jëlal des wa. Loolu la tekk ci wolof, jëlal des wi. Waaw, waliyul amri balaa lekk mbaa mu naan, gaa yi dañoo desal. Xusil afwa, jëlal des wa. Waaye lekk ba desal denc nit ñi di xëy fa xafan dañu ne yaay waliyul amri. Ah déedéet, loolu d'accord ma ci. Sama sëriñ, waliyul amri aw des lay jënd, lay dundee. Xusil afwa, waaw, aw des moom lay dundee. Xusil afwa, waay na ñëpp desal ngay door a lekk. Waaw, lu des jëlal. Waaye ñu ngay séddale matalu gunu nga am ba biibal, kooku tegul fenn. Xusil afwa la Yàlla wax. Waliyul amri ku jiite nit ñi, ñëpp lay am ba noppi mu jël des wa. Waaye ku ànd ak man am, ku àndut ak man doo am. Ku ànd ak man am jàmm, ku àndut ak man doo am jàmm. Ku ànd ak man bu la neexee tooñ da ngay mucc, ku àndut ak man même boo tooñul dinaa la jàq, dinaa la sàkkal fexe. Waliyul amri du yor jikko jooju. Xusil afwa, jëlal des wa, wa amur bil urfi, te ngay digle la ñoo xam, waarid anil jaahilina, te nga woon gannaaw jaahil yi nga xam ne seen intérêt dong leen intéressé. Président, xusil afwa waay, waaw, xusil afwa, séddaleel ba ñëpp am, bu desee nga jël yaag sama tànt, bu desul ngeen fandee. Loolu la Yàlla wax de. Bala ngaa nekk suñ kilifa te muy dëgg, aw des ngay dundee. Xusil afwa waay papa, xusil afwa. Nan nigal bu nu suuree nga door a desal loo lekk. Ku jiite nit ñi aw des ngay jël, waaye ku jiite nit ñi doo lekk ba desal door a joxe. Xusil afwa waay waay waay, xusil afwa. Sidna Umar ibn Xattaab radi, islam ndee su ko fi def ci réew mi, ndax islam lu jub la bëgg te gaa yi jubuñu, loolu rek mooy problème bi, du la neen. Sidna Umar ibn Xattaab dañu nekkoon ci amul Ramadan, xiif bi metti na lool, ñu dem ca magasin yi di wër ba gis fa as cangal, daa dem defaral ko ko, indil ko, def ci diw ñor. Mu ne lii la mu doon, ñu ne ko cangal suñu beñele boole ko diw ñor. Mu ne ah kon léegi xéewal daa dikk ba mbir mi dikk si ba yegg ci man. Ñu ne ko déedéet, lii dañ ko seet ci magasin bi indil la ko. Mu ne kon maa ko nar a lekk. Ñu ne waaw. Mu ne du ma ko lekk, yóbbu leen ko, man maa war a njëkk a xiif te maa war a mujj a regg. Président, xusil afwa, na ñëpp ne dadd nga door a jël des wa, ndax yow aw des nga war a am. Xusil afwa, jëlal des wa. Nii ma la ko firile, naa fi duñ la ko firile noonu ndax dañ laa ragal. Kon nit su fekkente ni dafa dem ba egg ci waliyul amri, Yàlla da koy wax ne wala tuti'il kafirina wal munafiqina wa da adahum. Taatul kafirina wal munafiqin amul njëriñ. Kon waliyul amri dafa am ay jikko ak i critères yoo xam ne ca ngay mën a nekkee waliyul amri. Su fekkente ni jikko yooyu nag ak critères yooyu nekkul ci yow, waroo mën a nekk nag waliyul amri. Dinaa dellusiwaat ci waliyul amri ndax bëgguma guddal te damay jàngale ji, waaye li may tëjee rek mooy nun daal du nu jaamu nit bàyyi fi Yàlla. Nun Yàlla buur ba subhanahu wa ta'ala la ñuy jaamu. Allahu kamilun mukammilu siwa wal kawnu kulluhu lahu wa ma awaate allahu mawjudun bi xayri mawjudi, te moom fa ina ul mawjudi kulla mawjudi. Kon Yàlla mi am te kenn amalu ko, te mu mat te matal ñëpp te lépp mu boole ko moom, te kenn te ku am moo la amal. Ñun ci kooku la ñu wékk suñ mbir, wékkuñu ko ci ay Masamba ki ma ban ma Demba. Dëgg nag bu jotee lañ koy wax. Yéen a ngi dégg. Nun man boog Cheikh Gueye Mouride, comme ni ma ko ngóor si di waxee, Cheikh Gueye Mouride Sëriñ Tuubaa dong nag lay roy. Sama jikko ji lànk ji ma lànk ne du ma ànd ci ay tappale, Sëriñ Tuubaa ci lii la nekkoon. Dellu leen ci histoire ngeen jàngaati ko. Bu fekkee jikko ji ngeen bëgg a yore di raayal buur ginnaaw di ànd ak moom ci nag sedul noona, Sëriñ Tuubaa ci loolu la nekkoon ngeen xam. Su fekkee ni nag nekkutoon ci lii, dëpp leen te xam ne fi ngeen da aw du aw yoon, fi ngeen aw di aw yoon. Yadi li muxnin karimin nafiin samadin la li daraimi tati min sulaytini katabtu fil bari anni la amuddu yadi ila nasara abidil ma'i wa tini. Yadi li muxnin karimin nafiin samadin la li daraimi tati min sulaytini. Képp ku ci tàllal sa loxo buur teg ci ay million am, di nga naafiq, di nga wax lu dul dëgg, di nga falsifié ay aaya, di nga ko falsifié firee ko neneen. Moo tax léegi alxuraan yi bees yi dane gàñ, ndax gars yi dañuy firi comme lu leen neex di dàkk ba gànneex bànneexi nguur gi. Man nguur gi defaluñ ma, dindi luñ ma. Waaw, simple citoyen la boo xam ne Sénégal laa dëkk, ca sama juróom-ñaari maam nag ba léegi Sénégal laa dëkk. Waaye nag am na ci yoo xam ne man Cheikh Gueye duma ci ànd. Man daal su ma diggee ak nit ne waxtu sàngam ñi def nangam, dinaa la xamal ne bu waxtu wa jotee te defuloo ko, danga maa wor, te kuy war mutul njiit. Bàyyi leen di lim ku manque njiit, wax lii bàyyi li ci des. Ku ne bu tuddi mooy Yàlla ci diine islam mutul njiit, waaye terewu ko doon ab jullit ndax mooy ga moom la concerné. Waaye kuy jiite mbooloo di leen war motoo njiit ci lislaam ak ci fudul islam. Nun sax ci lislaam nit dañuy jiite war nu maslaha, mais yu révolution française ku mooy ku leen war rek rey nañu la. Révolution Mao Zedong ku leen war rek rey nañu la. Même si Sékou Touré sax noonu la. Waaye ci lislaam nag ñun taxawuñu noonu, duñ doxe noonu. Ñun jàmm la ñuy woote, ndax allahu yad'u ila daari salaam wa yahdi man yashaa'u ila siratin mustaqim. Kon delloo leen xel yi ci sunu borom te xam ne ñii ngeen gis seeni jaami bopp, seeni jaam si ay moroomi jaam lañu comme yéen. Li Yàlla teg ci seen loxo yii day jeex. Negam Namrud bun Kanaana xëy fu la ko ñu suuli ko, Firawna xëy fu la ko ñu suuli ko, te ñooña dañoo doon nguur ci seeni maam. Ndegam ka doon nguur ci ay maamam moo fuleku, waxantuma ki nga xam ne mooy premier buur ci famille bi mu bokk. Nguur gu dul ko Yàlla day foq. Am nag nga ne indi, ñu ne la indi, nga ne uhu, foqar ci moo ciy topp. Tuutil mulka man tashaa'u wa tansi'ul mulka mimman tashaa'u bi yadikal xayr. Yàlla ba lay jox nguur day yomb, waaye boo ca takkalaamb yi too ne doo ko bàyyi, da koy foqar ci ba dagg say baaram, waaye dina ko yóbbu, ndax xamoo nu mu defoon ba jox la ko. Lu jot yomb, bu sa falu jotee falu day yomb, waaye sa fuleku jotee te yombaloo sa fuleku, da nga koy ñaar, waaye da ngay fuleku. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim.